Boobule ñu ci tuumal ay DAGE yu bari, muy directeur de l'administration générale et de l'équipement. Kondiko ci Meissa Babou, économiste, ñoom ñile mission bi ñu waajal, waaye itam coordonné programme budgétaire bi ngir mën a dajale koppar ya nga xamante ne ñoom ñoo. Waaye nag mu rax ci dooli ne règle gestion bu ñu ko jalgatiwul, DAGE mënut dépense boo xamante ne newul ci budget bi. Ñu déglu ko.
Comptabilité la ñuy def, wante comptabilité nag dafa am matériel, am xaalis. Kon ci ñaar yooyu yëpp lañ koy xaar. Xaalis bi daf ko war a sax préparé déwén, lii war nañu, lii war nañu ci suñu ministère nekk lañ fa def ne lii lañ voté, waru koo dépassé. Ñaar lépp lu ci nekkut amul droit. Comptabilité mu mën di doon, muy bu privé bi, muy bu public, doxee mooy comptable du bind te amul facture, wala lépp lu niroog facture ay nangul boppam mën naa doon njombe sàcc xaalis, ndax moo koy jaarale fa mu ko war a jaar te xam na bu baax bi nit ñu am chef teg ko pression ne ko defal lii, mais foofa soo amee fulla am fayda loi moom, ndax comptabilité bi dafa am ñu ko tëggee. Donc tabale bu ci nekk du ma ne ministre bi ci la bokk moom it day gis ne ay lii ay parax ndolol, ndax un ministre ngi sàcc, ma ne damay sàcc kon.
Mansour, ñu gis ni réaction yi dafay gën di bari, waaye ñëpp ñoo bokk wax ne.
Dafa war a leer parce que xaalis la boo xam ne dafa am fu ñu ko jëmale woon. Ko état la, faaw mu am ak saytu. Cour des comptes itam banqaasu état la, def ak yunduloom gis ni am na. Dama reetaan bi ma gisee réponse bi bàyyeekoo ci DAGE bu ministère de l'éducation et de la culture bi fi nekkoon. Da ngay sax reetaan. Nee na dafa am ñoo xam ni daf leen joxoon ndimbal, après sàkkuwaat ci ñoom ñu indi pièce justificative, ñooñu ni ko noonu xaalisu gouvernement la yow jox xadi ay lay yu yomb yoo xam ni mënul administration wala suñu gestion wu doxalinu ministère yi woyof na à ce point. Te moom moo wax, mais bu keneen waxaatoon nga xam ni ñii nawloo wuñu Sénégalais yi, nga xam ni dañoo yeb Sénégalais. Xoolal xadi ñaata ci ay fajkat ñoo riposte bokkoon ci combat wu Covid 19 bi ñu leen di séddale seen ay indemnité, dañu génn ministère de la santé moo leen recruter ak ñi nga xam ni collectivité territoriale recruter. Nga nekk gynéco, ma nekk gynéco, wala nga nekk sage-femme, ma nekk sage-femme, ñu tollom di def benn métier ci benn hôpital, ñu jox la indemnité, joxuñu ma indemnité. Yow collectivité territoriale bi nekk démembrement de l'État moom moo la jël. Xoolal waxu caaxaan yooyu, permettre ay nit ñi sàcc xaalis boo xamante ni bi ay millions centaines, parce que détournement ci tubaab nu mu tudd ci wolof sàcc xaalis bu ñu la ko dénkee nu bokkul ak ni la ko dénk, ki la ko dénk li mu la waxoon nan la tudd. Loolu nag institut comme Cour des comptes, comme IGE am na solo, mais li gën a ëpp solo nañu créer beneen bànqaas fay sanctionner, comme Aminata Touré ak Guy Marius Sagna li ñu ko waxee ci seen ak seen question bi ñu posé à l'Assemblée nationale. Kenn ku nekk bu ñu càmbare doxale xaalis bi te légalul, am na lu yoon waajal pour ñu mën a teg ci sa kaw ay sanctions. Dañu xool seen ay biens, ñu remboursé xaalis bi, tabax ñeenti kër, juróomi kër yu 500 millions, yu 200 millions, te yow salaire ministre matul 3 millions ci Sénégal. Mais fu ñu jëlee bi képp koo xam ne joxoñ nañu la, nañ ko topp ba ci cëppaandaw ji nga remboursé xaalis. Bu fekkee bëgg nañu askan wi am considération au moins bu ñu leen jox. Souffrance su Sénégalais yi ak Covid 19, ñu tëj ay nit, jàpp police verbalisé fi ay nit. Police da doon dem ba chaque semaine ñu woo presse bi pour wax leen ñaata la ñu dajale ci xaalis jëlee ko ci as respecté wuñu mesure barrière yi. Waaw, askan woowu non seulement la ñu dajale woon maxtu ci askan yi, ñu dajale ko def ko ci keesu nguur gi pour xeexe ko Covid 19. Nit ñëw Dakar taga tembe li muy papam gaañu mënta ñëw, ñu def état d'urgence, def couvre-feu, kenn mënta dem. Ñu dund loolu 2 at, ay benn benn ñaari nit yu nekk ci dëkk bi di faj seen ay soxla, di gundaanaat ci xaalis bi. Institut bu leer nañ def càmbar xam ne jalgati am na ci, et ñu toog ba une semaine état bi waxagu ci. Mais loolu mënta nekk. Foog naa ne xanaa ñu duñ toogaat 2 fan te convoqué wuñu leen.
Et justement bi la yoon vague d'indignation bi ak député yi nga xamante ne ñu ngi déposé question, ndax bi la yoon mën nañoo am njort ni yoon dina def liggéeyam?
Waaw, il suffit que aussi am peut-être li nga xamante ne ni ñu ci taxawee ni Ñu dem ci jusqu'au bout. Parce que aussi mënuñu comprendre dëkk boo xamante ne xadi bi ñu fi waxee Covid 19, ma xam ne 400 sax yëkkati na ko ci li mu am joxe ko. Les enseignants nee nañu seen xaalis ku ko lekk di gis nga li ñu joxe. Des médias bi dafa génnee 12 millions de francs CFA joxe ko foofu, mais joxe li nga xamante ne moom mooy spot publicitaire pour Zik FM vi may ko ministère de la santé. Yow gis nga ne seen show bu ñu ko daan def pendant lu toll, ñu ngi naan nit ñi restez chez vous, ba ñu dindi sax li nga xam ne moom mooy couvre-feu bi. Ñi doon jaay nga xamante am lu ñu mën a dugal seen gafa amuñu ko woon, ba li nga xam ne moom la jur. Ñu toog lu Yàlla boo xam ne sénégalais ñu ngi dund psychose. Am na ñoo xam ne am nañu ay feebar yoo xamante ne pression coowal toog leen seen kër ak mbas mee ngi fi ak ñiy faatu nekk extérieur, amuñu ku leen indi ci seen ay mbokk, lakk ak dañ leen def leneen, tax na sax loolu yokk leen feebar. Ci jamono jooju ñu am problème. Babacar Niang taxaw fii wax ko, ñu convoqué ko, mu ñëw ci suñu émission. Ñu am problème mu drap, am problème mu lal ci dans les hôpitaux, am problème mu respect ko léegi, am ay jafe-jafe ci li nga xamante ne mooy la prise en charge des malades. Ci nekkate nit ñi ñu ngi jël koppar ci li nga xamante ne moom la ñuy jox ci fonds force boo xam ne une partie askan wi ñoom ñoo ko joxe, beneen partie bi nguur gi moom moo ko joxe, di ko caxa-cax fit. Saa bu xëyee xaddi yow boo wàccee yaa ngi tëju sa kër, nit ki saa bu xëyee million dem dugal ko ci gafaam, dem kasar kasaree ko. Je pense que Aminata Touré ak Guy Marius Sagna, c'est une très bonne chose. Am naa yaakaar ne bu ñu ci demee jusqu'au bout mën na aboutir à am lu leer ci li nga xamante ne mooy mbir yi, parce que c'est une obligation aujourd'hui pour de Amadou Ba ñu ñëw répondre question d'actualité, parce que c'est différent d'une question orale. Question orale waxoon na ko fi, te loolu ñoom bu ñu wuyu ji woon sax amaana solution dina am, muy ministre la nekkoon jamono ji Abdoulaye Diouf Sarr ak ki nga xam ne mooy Mansour Faye, pour ñu ñëw leeral ci yorinu mbas mi, mais dañu bañ. Aujourd'hui question d'actualité bu ñu ko waxee, c'est une obligation. Amadou Ba ak gouvernement ku ci nekk di nga les députés dinañ leen interpeller sur li nga xam ne moom la ñu bëgg a xam. Kenn ku ci nekk plus d'une heure de minute di nga taxaw leeral tontu ci li nga xam ne moom la leen règlement intérieur bu Assemblée nationale jox di article 12 ak article 94 pour que ñu indi lu leer. Sànq yaa ngi wax ci DAGE yi rapidement avant ma lay jox. Mënul def dara te amul li nga xamante ne moom mooy kilifteefam. Ki ko jox kilif moom mooy ministère am. Donc aujourd'hui, pourquoi la Cour des comptes wax ne nañu information judiciaire? Parce que bu fekkee ministre yi la, Cour des comptes mënul wax loolu. Donc ci ko mën a waxee des informations judiciaires pour que ñu am ci lu leen leer, parce que bu dee ministre yi fa ko Assemblée nationale, haute cour de justice moom moo mën a leeral foofu. Donc fii mënuñu ci bañ a dindi dañ leen ci tudd DAGE bu ñu defee dara, parce que dafa am ñu leen koy digal ñuy def ko, parce que ki nga xamante ne moom mooy la politique d'un ministère, c'est le ministre lui-même. Et je pense que c'est l'occasion pour le président de la Macky Sall lu leer ci li nga xamante ne moom la ñuy wax tey di xaalisu askan wi nga xam ne ñu bari jàpp xar caxatee, même si Cour des comptes tuumaalu leen, am nañu occasion pour ñu, mais tey na ci xelu askan wi, te je pense que askan wi duñu ko bàyyi noonu rek mu dem.
Fatou Abdou, ba tey rapport activité yu comité de suivi de mise en œuvre bu Covid 19 moom itam ay lajjiteef nemmeeku nañu ko. Rapport boo xamante ne ci diirub weeru avril du bu atum 2020 la mars bu 2021, ñeel impact, maanaam njeexital bi nga xamante ne li ni mel am, ak itam condition générale exécution bu mission de suivi bi. Ñu ond ci ay leer yo ko.
Rapport bi li muy leeral ci njëlbeen mooy ne comité de suivi bi gàlloo ñu doxalee force Covid 19 bi amul woon mission wu audit wala sax di vérifier, waaye nag mboolem koppar boo xam ne def nañu ko ci fond bi, saytu nañu ko sur place. Ay junni junni page document jot nañu ko càmbar ko, nemmeeku nañ ci ay rare bari. Bokk na ci ne nin doon mobiliser ak génne koppar yi def ko ci xeex mbasub Covid 19, ay wuute yu am ci koppar yi ñu def ci wàll wi ak koppar yi ministère yi jot, ci pertinence su choix yi ñu def ci dépense yi nga xam ne lu ci bari dëppoowul ak objet xeex mbasub Covid 19 bi. Secteur wér-gu-yaram gi jot lu ëpp 22 milliards yoo xam lu ëpp yuñ ko xaymaloon te jàppoon ko ci njëlbeen ci lu ëpp tuuti 60 ak ni koppar. Ñàkki fajkat yu doy ci yenn région médicale yi ak district yi, ñàkki jumtuwaay yu ñeel plateau technique ci yenn région yi feeñ na itam ci rapport bi. Ci lu ñeel séddale dund ci mbasub Covid 19 bi, rapport bi wane na ni am na lu bari lu des ci secteur privé national bi fexe am lim bi ñuy soxla ci wàllum ñam, nu ñu koy toppatoowee ba du yàqu, fan lañ ko war, waaye itam nees def ba yóbbu ko ci gox-goxaan yi ci délai bu gàtt. Ci lu ñeel koom-koom bi ak entreprise yi, rawatina secteur privé bi, rapport bi wane ne entreprise yu baree bari leen a baal ay taxe ak i lempo.
Ñu wax ci wàllu politique, kujje gi ak ngi xeex bu metti ñi faree ci kujje longu politique gi, ñoom jàpp ci rapport bu ku bi ngooy ci di sàkku kon wala ñuy teg pression nguur gi bu ko defee leeral ci koppar yooyu la ñu ne dañ ko luubal. Ñi faree ci nguur gi ñoom itam nekk ñu ci mel ni ñetteelu mandat bi ak itam njaayum carte APR yi ñu ànd ci ak Alassane Balde.
Ñetteelu candidature bu président Macky Sall ak rapport Cour des comptes yi nag, coow ne cour ci diggante ñi ak ña féete ci nguur gi, ku ci ne di def sa kéem kattan ngir mën a occuper espace médiatique bi. La koy firndeel nag di quotidien yi nga xamante ni fësal nañ ko, lu ci ëpp nag daal di ci ñetteelu candidature bi nga xamante ni ay responsable yu bëri yu parti au pouvoir nu jamono ji, ñoom ñoo ñu jàpp ni nag kenn mënta tere kii di président Macky Sall nekk candidat ci présidence kat. Ci jamono jooju nag, opposition bi moom mooy ci li nga xam ni mooy conclusion rapport Cour des comptes yi ko wone njuuj njaaj yu bari lu jëm nag ci ŋàbbinu koppar yi nga xamante ni moom lañ jàggaloon lii di xeexum réew. Ba tax sax lu ci ëpp ci yooyu responsable nag di dut baaxam ki nga xam ni mooy njiiti réew mi ne li njig njaaga responsable boobu. Le rapport nag fësal ay luubal ci wàllu koppar, te loolee ñu jàpp ne justice dong moo ci mën a àddu ngir rek leeral sénégalais ci dëgg-dëgg ndax loolee lu am lam déet. Nga xam ne nag ay dage yu bëri yu ministère lañ ci daal di tuumal ci jamono jooju nekk ci mbicco mbàllu askan dund ay jafeñ-jafeñ bënn gi, gannaaw bu nga xam ne sax lii di njëgu soble bi daal na yokku dellu franc kilogramme bi. Li nga xam ne mooy suukar bu mokk bi nag kenn tëggutu ko bët ci marché bi. Jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel jamono ji.
Fatou Abdou, jamono ji wute no yañ daan wax way politique yi kenn déggule.
Li ko waxal moom fa mel ne dafa am lu ñu jàpp. C'est tout à fait normal. Opposition bi aujourd'hui am na foo xamante ne foofu la amaana sax bëggul coow li jeex, parce que coow la boo xamante ne déjà day intéressé seen pour parti tel wala pour parti tel wala mbiru kii wala mbiru kee. Mais askanu Sénégal, mbas mi li mu fi juróon, ñu wax li nga xam ne moom lañ ci dugal ne kopp.